Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alhaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci waxtu ak dund gi, waxtu ak dund gi wala temps bi. Mbokk yi, temps lu am solo la. Démb ñoo ngi woon ci njëkkalanteeg temps bi balaa temps bi di romb. Waaw, njëkkalanteeg temps bi balaa temps bi di romb. Tey damay ñëw ci beneen tomb, muy al itibaaru bi mururil ayaam. Mururul ayaam mooy ni fan yi di rombe, ni fan yi di rombe. Ñu ne tey la alxemes, nga toogub diir ñu ne alxemes ji dellusi na. Waaw, tey la ajjuma, nga doxub diir ñu ne ajjuma ji dellusi na. Tey la samedi, nga doxub diir ñu ne samedi ji dellusi na. Noo ngi ci weeru janvier, nga doxub diir ñu ne janvier dem na, déwén lay dellusi. Ñoo ngi ci février, moom yàgg ñu ne février dem na, déwén lay dellusi. Nun la àddunay doxe, gaaw lool. Waaw, gaaw lool. Soo boolee sunu alternance ba woon ci président république mag Ablaye Wade, boole ko deuxième bi ci président Macky, yal na leen Yàlla yokk wér. Boole na waññee ay at la xaat, ay at la xaat. Léegi nag loolu nanu waar, nan ci waaroo. Danaa koy faral di wax ñoom meer tàpp ak soxna Balde ñiy jàng ci dimanche. Ma ne leen su ma reeree ba noppi, ba sama jenn doom duggee ca néeg ba, wala benn dong ca dong ya rek, yàq sama guddi gi yépp, duma nelaw. Ndeysaan. Ndax bu gone dugg see ñaan ma xaalis, sama xel mépp day dem ci bis bu tëddee moom doomam di ko ñaan xaalis, fan lay fekk papaam ji mu ñaan xaalis? Ndeysaan. Ci waaw, mère Fatou Xuma nag nee na ma bul di jëlati misaal ci sa bopp. Moom maam kewe, maam xewe ca kër Bay Fall, nee nañ ma bul di jëlati misaal ci sa bopp. Ma ne ah, maa ngi jéggalu. Waaye loolu dafa yéeme. Tëdd ci salal, reer ba noppi, sa doom ñëw fëgg, nga ubbil ko, mu ne papa may ma 2000 francs wala may ma 5000, nga may ko ba mu génn. Sa xel nekk ci moom mii naan ma papa, wala du góor wala jigéen. Bés bu doomam tollee ni moom ñëw naan ko papa may ma 2000, seet, allahu akbar, mu génn ci bunt boobu. Fan yi ni ñuy rombe muy layloog naxaaru, layloog naxaaru, lu fi ràpp ñoom ñaar ñoo ko ràppal. Layloog naxaaru, ku fi màggat ñoom ñaar ñoo ko màggatal. Layloog naxaaru ñoo tax Sega Saaxu duggatul Terrain wala gëj na ca. Layloog naxaaru ñoo tax Pape Mbaye, défenseur u Gorée ba, duggatul terrain. Layloog naxaaroo tax El Hadj Diouf ma nga ca tribune ba ca Côte d'Ivoire, wàccul ci terrain bi. Layloog naxaaru la de, maa la ko wax. Layloog naxaaru ñoo tax ba ustaas yi ngeen daan dégg ci rajo yi, di leen seetaan ci télé yi, layloog naxaaroo tax déggatu leen leen, dañoo màggat. Waaw, ndeysaan, cey. Layloog naxaaru ñoo tax ba lépp lu sori woon jege si, lépp lu sori woon jege si. Nga daan xool ba fa sa bët yem, léegi sa bët bi mënta romb fii, ñu far wuti la ay verre. Léeg-léeg ñu dem ca fa la ñuy yokkee permis yi, nga taf sa benn bët di xool. Gaa yu baax a fa nekk nag, ndeysaan, yàlla yàlla sàmm leen. Nga taf sa bët di xool, ñu naan la lettre bi lu mu doon. Te bu njëkk boo tafee bët bi da nga gis mu leer nañ. Tey nga ñëw taf bët bi, doo xàmmee X ak Y. Layloog naxaaru, layloog naxaaru ñooy lem dund gi. Nga jékki-jékki ndekete retraite jot na. Inspecteur joxaane déggatu leen ko, waaw, ndax retraité na. Layloog naxaaru ñoom ñooy def loolu. Layloog naxaaru ñooy bejjaawloo kawaru nit. Waaw, hali dahru intaaral xuraabu yatibu. Layloog naxaaru ñooy kumurloog màggat. Waaw. Ashaaba saxiir wa afna al kabir. Ha? Karrul xadaati wa marrul ashi. Waykat ba nee na, layloog naxaaru ñoo bejjaawloo xale bi, ñoo ko def waxambaane kon. Ñoo kumurloo màggat gi. Ñan? Mu ne congum bëccëg meeg congum ngoon mi. Waaw. Mu ngoog. Kon temps bii dem, mbokk yi, te layloog naxaaru di ko liggéey, warta romb lu dul ñun ñu waaroo ci. Waaw, lu dul ñun ñu waaroo ci. Waaroo ci bés bu la romb rek, na nga ca waaru. Wala sax une heure de temps bu nekk war na laa mën a waar. Wala sax seconde bu nekk wala minute bu nekk. Ndax lan? Seconde bu nekk, minute bu nekk, waxtu wu nekk, bés bu nekk, weer wu nekk, at mu nekk, mbir yaa ngi dox ci kaw àdduna si, ndax kullu yawmin huwa fi sha'n. Waaw. Li ñuy gis a ngi xew, mu am luy xew te duñ ko gis. Li xew ñu ngi koy gis, ñu ngi gis li xew, mu am luy xew loo xam ne duñ ko gis, waaye ma ngay xew. Liy xew mu am yuñ ci yëg, am yuñ ci yëgut, am yuñ ci xam, am yuñ ci xamut. Jamono jii ñuy wax, am na foo xam ne fii ma ngay taw. Jamono jii ay 6 heures 10 yooyu, 6 heures 8, am na foo xam ne ma nga fay taw. Ku dem sax ñiy déglu rajo bi am na ko, li may wax nii, moom fa muy nekk ma ngay taw. Su woote woon téléphone def naan la barab sàngam fii nu toog nii mi ngi taw. Waaw. Jamono jooju am na fepp woo xam ne ma ngay sax. Am na fepp woo xam ne ma ngay sax. Waaw. Am na gàncax goo xam ne ma ngay tóor tóor. Am na tóor tóor loo xam ne ma ngay soppi ko meññent. Jamono jii am na koo xam ne kii ma ngay dagg raisin mbaa tàndarma mbaa orange, moom daal ma nga ca garab gay dagg jamono jii ngay wax. Waaw. Jamono jii am na foo xam ne fii ma ngay ngelaw.
Ngelaw lu yem wala mu ngelaw ngelaw lu riddi lu mën a sàq yi néeg. Jamono jii am na bébé boo xam ne biig la fanaan biiru yaayam. Waaw waaw, guddi tey gii la fanaan biiru yaayam. Jamono ji nga xam ne bébé boo xam ne bii mi ngi door a juddu, mi ngi door a am ci àdduna 10 minutes. Waaw, am na ko ko mat léegul. Am na koo xam ne kii tey lay njëkk a gis ci boppam kawaru be jaaw. Waaw waaw. Am na koo xam ne kii xale bu góor la, biig la njëkk a gént di jaxasoog jigéen. Bu dee jigéen, am na koo xam ne kii démb la yendoo njëkk a gis ay régalam. Allahu akbar. Loolu lépp sunu borom a ngi ci. Waaw, noonu ko sunu sëriñ di waxee, Cheikh Mamadou Moustapha, al mustarshiduuna wal mustarshidaati. Waaw, kullu yawmin huwa fi sha'n. Am na góor goo xam ne gii tey jii lay yëg ne mi ngi tàmbalee màggat. Am na ñoo xam ne jamono jii ña nga ca morgo ba di xaar néew bi. Am na ñoo xam ne ña ngay puus néew ba jëme ca morgo ba. Am na ñoo xam ne ña nga jël néew ba jëme ca armeel ya. Allahu akbar. Lépp ci bés bi, lépp ci bés bi. Ni nga xam ne noonu la jant beeg weer wi di dem ak ñëw, yëf yi noonu rekk lay doxe. Benn liy xew xew ci kaw suuf, mbaa mu xew ci biir suuf. Waaw, am na koo xam ne kii néeg bi, kër gi mu fanaan biig moo ko moom. Am koo xam ne kii dafa luwe, bés naka tey la am 3 weer yoo xam ne fayagu ko. Ku dem sax xëy na, ndax bu ko borom kër gi fekkee fi mu nekk mën na koo jox coonoom, mu fajaru teel daal di génn. Am na koo xam ne kii tey jii la huissier bi di ñëw di génn ay bagaasam def ci mbedd mi. Allahu akbar. Moo tax dañuy nettali waa ju baax ju dëkk Pikine, waa ju baax ju dëkk Pikine, mu am jigéen ju ñuy génne ndax daa am arriéré ba mat 450 000. Huissier bi ñëw pour génne bagaasam, waaja yem ca ne ko déedéet, kii sama rakk la, waaw, sama rakk ju jigéen la, ñoo bokk yaay ak baay. Mu ne ah, mu ne waaw. Léegi nag nañ ànd dem ca ñi nga xam ne ñoom la amee luyaas bi, nu fay ko. Ñu ne ah, commissaire kat amoon na ci yoon, mën nañ dem ca commissaire, ñu dem waxtaan ba waa ji bindal ko segu 450 000, ñu delloo ay bagaasam. Commissaire laaj ndaw si, dangaa xam kii? Mu ne ko xawma ko de. Ndeysaan, waa ji ne ah kay xam na ma, dañoo xam naa dafa jàq ak tiit rek. Ndeysaan, ba génne ko ci situation boobu. Ndeysaan, allahu akbar. Moo tax nan bokk leen am nun ñëpp ndax lépp jag. Nan bokk leen am nun ñëpp ndax lépp jag. Sunu doyen ba ndeysaan, Xaaj Moustapha Guèye. Waaw, Xaaj Moustapha Guèye, ñu tasee defe naa Italie la wala bokk ci màkk gi aj gi, ndax sunu masaana aji, képp ku jiite aj gi, su ma ñëwee mun naa danaa la fexee gis jox la loxo, Yàlla xam na ko. Mu ñëw ñuy waxtaan ci loolu, ñu waxtaan ba waxtaan ba àgg ci loolu. Waaw, mu wax ñu wax waxtaan, ma wax ñu wax yóbbal ndeysaan ci kuy tàmbalee ñot ñotee ka daxala dugg na xaraja génn na. Mu ne ma damay toog sama kër, dépense bi mëtagut, te mbaar mi nga xam ne moo ne ci kër gi Lu gàtt gàtt 13 nit ñu ngi toog di xaar. Mu ne te man mi ñuy xaar sama dépense matagut. Ma ne ko, ah, bu doon réew mu mel ni réew sàngam day, mu naa ma ne ko ku ñëw kër ku mel ni Xaaji Moustapha Guèye, dana fekk ñu ne diwa fi ñëw démb indi fi 100 millions yii, diwa fi ñëw démb indi fi 40 millions yii, diwa fi ñëw démb indi fi nangam ji. Su ko defee ñooñee ñëw ci Xaaji Moustapha Guèye di laaj si ay 1000 francs ki 500, mu yewe leen ñoom ñëpp. Ñu sant Yàlla nag, sant lislaam, sant ko moom yi. Ndeysaan, waxtaan wu am solo, Xaaji Moustapha Guèye. Yal na Yàlla yokk ko yërmande. Te li mu doon def ci penc mi, mu def lépp ci tere jëfam. Mbokk yi, am na koo xam ne kii tey jii lay xëy cim liggéey, tey la koy door a am. Am koo xam ne kii tey lañ koy dàq. Waaw, waaw. Am na koo xam ne kii tey lay jël fonction. Am koo xam ne kii tey lañ koy dàq. Cëy, waaw, waaw. Loolu lépp daf ñuy waar ci muruurul ayyaam yi. Noonu lay demee de. Am na koo xam ne kii tey jii lay jël fonction. Am koo xam ne kii tey jii lañ koy dàq. Waaw. Tabarkàlla, sunu benn taalibe Jibril Fall mi nekk ci banque BOA, yal na ko Yàlla yokk wér. Keroog bañ na ko suba ngay jël fonction, mu ñëw ca kër ga ndeysaan. Nu ngun ngun. Mu dem ba weer dee ndeysaan, mu fab lépp def ko ci enveloppe yët ma. Seet, tet, tet. Ma yem foofu sax. Sama xel de dem ci sama Jibril Fall mu njëkk ma, ka dëkkoon Jurbel. Wax naa ne su ma amaan xuujug téléphone, moom mu am bu dàq bi ma yor, day toog ba may jàppi rek, mu jël piisam defal ma, wala mu jël sama piis defal boppam, jël téléphone am jox ma. Maanaam day changer ñaari téléphone yi. Sama piis lay def ci téléphone bi mu yor ndax moo gën, jël piisam def sama bi ma yor ndax xuuj la. Ndeysaan, Jibril Fall, kenn mësu koo gis rek. Waaw. Nu yem foofu. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Ndax gone yi, am na ci gone yu bëgg lu baax. Naa leen wax ne léeg-léeg delal ma ñaanal ba ma am, ba ma nekkub sëriñ, ma ñaanal leen. Waaw, ndax penc mi ustaas akub sëriñ du benn. Am na koo xam ne kii ndeysaan tey lay génn hôpital. Wér na pelet, tey lay génn hôpital ndeysaan. Am na koo xam ne kii tey lay dugg hôpital. Ah, maa la ko wax. Am na koo xam ne kii mi ngi nii di génn hôpital. Wala ci kanam tuuti ay 8 heures mu génn hôpital. Mais am na koo xam ne kii tey lay dugg hôpital. Laaj ko professeur Moussa Gaye ci Albert Royer, maa la ko wax. Waaw. Am na koo xam ne kii tey day yendoo mbégte ndax ab séetam biig la fanaan si. Am ko yendoo mer ndax ab séetam tey la yenu bagaasam di fay. Mu yéen, maa la ko wax. Waaw. Am na koo xam ne kii tey biig la séetam ñëw ndeysaan. Waaw, biig la séetam ñëw, séet baa ngi kontaan, mbokki séet bi kontaan ndax séet du xulu. Waaye am na koo xam ne ki ndeysaan tey ji la séetam di fay. Day wàcc rek du ko fa fekk. Ndaxte meer bee ko bundu xataal. Waaw, meer ci meer yi di bundu xataalante laate. Waaw, xam naa bu ngeen jàngoon mère Sène, wala mère Jali Kanouté, wala mère Tappa Sibi, suñ mère yooyu ak bàjjan Aysatu Juuf, bàjjani ustaas, ak bàjjan Aysa Mbeng. Mère yooyu, bu seen doom amee jabar, ñoom doom lañ koy def. Duñ la corriger, Duñ lay yuuxu, waxuma laa di xuloo ak yow naan yaa ma gën a ñaaw. Muy yéen. Ba mu yàgg nga ne sa doom day génn kër gi mbaa ma génn kër gi. Waa ji, mère yi, bu leen def loolu. Bu leen def loolu. Bu leen def loolu. Sagale leen ma ko. Waaw, sagale leen ma ko. Waaw. Am na koo xam ne kii, tey lañ koy taxawal tribunal pour atte ko ci bor. Ah, waaw, waaw. Am koo xam ne kii tey lay am xéewal gu musaam, tey lañ koy dankal ba mu naan waa yéen. Waaw. Mbokk yi, yooyu moo ne ci àdduna. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci yi may wax, zikra liman kaana lahu qalb wa ibra liman kaana lahu basar aw basira. Koo xam ne nag du xalaat ci yii, nga xam ne bokkul ci ulul albaab, ab xolam amul ay yëg-yëg, du xool lenn ba waaroo ca, kooku layloog nahaaru mënu koo waar. Ndax inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatun li ulil albaab. Sadaqallahul asiim. Sunu waxtaan wa maag sunu magum daara moo woon ca cene ba, Alioune Guèye. Ndeysaan. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Waaw. Mook Sëriñ Baaba Lamin mëla ca Kawlax, ku ci nekk dama laa mas a defal jataay ci football. Waaw. Sëriñ Baaba Lamin ca Kër Masaar la woon, ca Saliwu Jóob. Waaw, mi ngi Kër Masaar, xamatu mën a fu kër ga nekk ndax xaw nañu faa gëj. Waaye daal ca lañ xamanteeg maag Sëriñ Baaba Lamin. Mu ne ma: "Gis nga sa waxtaan wii?" Mu ne ma Kawlax la jëm. Mu ne ma sa waxtaan wii, mu ne ma Kawlax la jëm. Ndekete football yi lépp a ngi ci. Loolu la ma wax keroog. Oustaz Alioune Guèye, ma ne ko joueurs yi ñu ngi paasante te ñun borom xam-xam duñ, ñun ñu tudde borom xam-xam duñ paasante. Mu ne ma pourtant wax nga dëgg de, war nañ am fulay paasante. Ma ne ko waaw, Tafsir Moussa Gassama paas la, nga paas ma, ma paas diw, diw paas diw, ba baa diw di dugal. Waaw, Tafsir Moussa Gassama, yal na ko Yàlla yokk yërmande. Kon loolu sunu borom daa bëgg nu waaroo ci. Waxtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Waaw, la ayatun li ulil albaab. Beneen bi, yuqallibu llaahu layla wa nahaar inna fi zalika la ibra li ulil absaar. Bi ca Imran, bi ca Nuur. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Sunu rombee li lépp, mbokk yi, nanu nose sunu waxtu, nanu organiser sunu waxtu. Man su ma xëyee dama jël téléphone bi, tracé ci fi ma war a jaar. Waaw, daat ne tey laa alxames, damay xëy dem rajo enregistré waxtaan, enregistré tafsir, enregistré yóbbalu wala yóbbalu daara ji ci ndénkaane, ci kaaraange. Su ma paree dem kër ga enregistré salaamun yi. Waaw, waajal tontu yi nekk ci albidayatu@yahoo.fr, waajal alkitaab ak albidaaya. Xëy na def réunion, xëy na jàpp ne fu 22 heures 0 minute jotee ma quitté kër ga ñëw ci albidaaya, incha Allah. Bu 1h30 jotee ma bàyyee antenne beeg sëñ Mbàkke Sylla dellu ca kër ga. Bu 8h30 jotee ma départ kër ga ñëw def si alkitaab. Bu jeexee dama war départ ci ajjuma ji dem Daaru Cibb. Suñu jullee ajjuma ba noppi daal di dellu ca kër ga, julli ñaar rakka door a añ. Noo ndaw ko ndaa yi baal.
Ak seen fara gerte jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, tubaab firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi sànni wax ci jaww ji ba waa tay ba cekkeen mën koo dégg. Suñu sponsor yi di C3S ak Café Teranga, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.